Di fàttalante ay kàddu yu gàtt jëme ko ci bis bu màgg bi suñu kanam, muy bisub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu yàgg koo def. Bu ko defee ñu fas yéene fàttalante ay kàddu jëmee ko ci solos bis bi, di ñaan mboolem yéene juñ ci am ak yitte juñ ci def, suñu Boroom dencal ñu ko fu yàq eggut. Bis bi nag dafa nekk bis boo xam ne bisub sëñ mu mag bi la, ndax moom ci boppam daana wax naan bisub gàmmu dëgg-dëgg mooy sama bis, ba daawu ko yemale ak dara. Bis bi nag buñ ko dee utal cëslaay ci diine, mën nañoo wax ne Yonent bi sallallahu, mën nañoo wax ne nekk na ci xadis yu wér yi bi ñuy saraa Sahih Buxaari, dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee fekk yahudi yi ñuy màggal bis bi benn bis ak di ca woor, muy bis bu Ashura, mu laaj leen lu tax ngeen di ko woor. Ñu ne ko bis bi dafa nekk bis bu rëy ci ñun, ndax Seydina Muusa alayhi salaam ci la ko Yàlla defale woon lim bëggoon lépp, ci la ko musale woon ci ay noonam. Yonent bi digal jullit ñi ne leen dee leen ko woor yéen it, ndax jullit yahudi yi gënuñu leen a yaay ci Muusa. Loolu nag Ibnu Hajar al Asqalaani bi muy saraa Sahih Buxaari dafa wax ne moom dégg na ci loolu ne nit ki kon bis bi ko Yàlla defale woon xéewal wala bis bi mu ko musale woon ci lépp lu doon ragal, bis boobee saa yu dikkee mën na koo jàpp di ca feetu ak di ca màggal. Kon bisub gàmmu bis bu am cëslaay la ci diine, waaye mu doon bis boo xam ne bis bu Sëriñ Tuubaa fonkoon la lool, yemale ko nag dara, ndax ba muy nekk njaareem daana ko def defin woo xam ne ci moom lañ ko mës a gisee. Daanañ jàng xasiida, mbooloo mi bari lool ba dañ koy wutal, dañ koy defaral ay barrière bu dox diggam ak nit ñi, ndax lu ko may nit ñi dara danañu dal ci kawam. Waaye teewul bu ñu daan jàng mawlud, téere yi barsan yi, barsan yeeg téere yi gàmmu yi, léeg-léeg mu tàggoog sagoom ba day génn dugg ci bi mbooloo mi ab diir, mu dugg delloo fa mu nekkoon. Wax nañ ne it léeg-léeg mu sëq dara lu mel ne ab saako wala dara, nga xam ne benn loxoom la koy sëqi sànni ko ñuy jàng, waaye bu ñu dawee jëm ca mbooloo koy jàppoo te dañ koy diri. Kon moom it am na fu mu tegoon gàmmu lool. Wax nañ ne bi mu nekkee Gabon it ca biir fañ ko dencoon, nga xam ne lu ñuy wax ne correspondant bi ñu ko tëjee foofa it gàmm nga ko fekk gàmm na ko. Waaye wax na ne gàmm gu mett la ci moom, gàmm gu am ay xat-xat la ci moom, ndax wax na ne toog na ba guddi gi amut lu mu dundale guddi gi, mu xool xool amul dara lu mu dundale guddi gi, waaye saatu si mu yoroon nga xam ne ci la doon sotti xalima yi moom la génn kam njëkk a daseel mu jaay ko ko. Ba mu ko jaayee it ca la jënd ay xasida, ca la jënd astaxfirullah alazim ay kayit di taalif xasida, mooy xasida ko innaka la ala xuluqin azim, di ci tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom gàmm na foofa, nga xam ne wax nañ ne tagg na fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko tàgg, di ko tàgg, di ko tàgg ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci moom jahran, mu jàkkaarloog moom. Nga xam ne wax na ne bi Yonent bi ñëwee ay nee na ay tànkam ak tànk Yonent bi dafa ràbbaloo ngir jege gum ko jege. Mu koy woy ci digg xasida gi sax boo xoolee lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara alayka salaamullahi yaa man alal asla la anta imaamu rusuli qad jaa annahum labista siyaabal majdi laqiita min al aadaa. Yooyu ay damirul muxaatab la yoo xam ne ñi nga xam ne xam nañ dara ci arut wala bayaan wala amantix wala leneen, bu ñu déggee waxin woowu dañuy xam ne kii di wax ki muy waxal dafa jàkkaarloog moom nii ba bu tàllee loxoom dina ko laal. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Sëriñ Tuubaa di woy ci xasida ak Muxaddamaat foofu yi la ko tolloon. Nga xam ne bi mu demee sax wax nañ ne mi ngi koy woy di ko woy woy wi neex ci moom ba mujj gi Yonent bi ne ko dama laa bëgg a may loo xam ne yow rek laa ko mas a may te duma ko may keneen. Sëñ bi nee na ma ne tekk, mu ne ma keroog ba ma suñ borom woowee laylatul isra wal mi'raj di ma nganale, nee na ca gan nga am na géej goo xam ne suñ borom dama digaloon ma naan ca te kenn mos cee naan, benn yonent mos cee naan te kenn waru ci war a naanaat. Waaye way wi nga ma woy nga xam ne neex na ci man ba nga xam ne mënuma laa fay dara lu dul digal la nga naan ci géej googu. Wax nañ ne sëriñ bi changé wax xam na ne bu ci naanee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey ba mën naa yem foofa, te kon li mu bëggoon du ko am.
Waaye nee na kaa tànqam la daal di continuer ci liggéey ba. Nee na mu koy tagg, continuer di ko tagg. Wax nañ ne bi ñibbisee Njaareem xelam a ngi woon ci géej googu, waaye ba mu demaatee gànnaar ci yoonu ñaareel wa ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkaat foofu ne ko may yama la mayoon ci géej gi de moom la lay fàttali. Sëriñ bi nee na bi ma siggee di naan ci géej gi, bi ma siggee géej gi daa wow koŋ ba mel ne déegub coroor. Loolu tax muy wax ne ko oosu ko tasqiini biha daa busaaratin wali qutta faydan axjalal baxra wal fulka. Kon Sëriñ Tuubaa ba muy woy Yonent sallam, te loolu ci atum asas la woon, asas mooy 1301 ci gàddaay gi. Kon yaakaar naa booba moom Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ne ñi njëkk a taxawal guddik laylatul mawlid nabi ci réew mi ci la bokk, wala boog sax moo ko njëkk a taxawal. Kon gannaaw ba it xasida yi mu bind nga xam ne wax na ci ay wax yu rëy rëy ci njariñi màggal guddik Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ko dem ci ba ñëwee ci xasida Jazbul Qulub di ngeen dégg muy wax ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxmi. Nee na képp koo xam ne teewe na guddi ganek àddina ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wasallam, muy aji bégle ca di aji màggal guddi ga ci lu mel ne sukkar wala ndawal, nee na kooku de fa innahu qad zafira bi ma yudimul bushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaai l umami. Nee na kooku de aji tuufu lay doon ci àdduna ak alaxira, maanaam kooku aji tuufu lay doon ci àdduna ak alaxira, te Yàlla dencal na ko ay may yu rëy rëy yoo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ba yowma ijtimaai l umami bu xeet yëpp dajee, nee na kooku du fa gis lenn lu muy ragal, du fa gis tamit lenn loo xam ne dina ko jàqaloo. Mu daal di wax ne fa man taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan faqabaa xayrati ahli himami. Képp koo xam ne waajal na aw ñam, waajal na lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, jox ko ñi nga xam si ñooy jàng ci guddi gi Yonent saa ñooy jàng xasida ya ak di màggal guddi ga, ak képp koo xam ne guddi gi ñor na la, nee na kooku de dëxëñ na mboolem yiwu ahlul himma yëpp, mooy nit Yàlla yu mag yi nga xam si nit tasawuf yu mag yi nga xam si seen dund gépp dañ ko jeexal jaam Yàlla ba Yàlla may leen ay may yu rëy. Nee na da leen loolu leen Yàlla may, Yàlla mayaat na ko ki nga xam ne dafa taxawal maanaam guddik Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko màggal. Kon loolu it lu rëy la. Mu waxaat ne wa man ala shay'in qara mawlida Sayyidil wara tabarrukan fa sa yara numuwahu bil fadghami. Ki nga xam ne jàng na dara ci guddik laylatu mawlid nabi, maanaam xasida yi nga xam si sëñ bi ko way ngir màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak barzan yeeg mboolem xasida yi mawlid yi, lu mel ne Jazbul Qulub, Muxaddamaat, Mawaahibun Naafi' ak Miimiya, ñett yooyu sax sëñ bi waxoon na ne doy na sëkk gàmm. Nee na ki nga xam si dafa jàng yooyu ngir barkeeloo ko, nee na kooku da bu ëllëgee yomal xiyaam lenn lu muy ragal wala lu loo xam ne dina ko tiitloo du ko fa gis, fa sa yara numuwahu bil fadghami. Kon loolu it bokk na ci njariñ yi maanaam màggal guddik Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahhari yakuffu kaydal murqami. Nee na képp koo xam ne naan na ci ndox mi nga xam ne si ña doon gàmmu, ñu doon màggal juddu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ caa ñaan gàmmoo ko ba guddi ba bët set. Nee ndox moomee képp koo xam ne naan na ci dana ko faral bépp ragg-ragg xol, waaye yunawwirul qalba sharab, dana leeral ab xolam min zalika al maa bil mujab, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wal qalba yuhyi doona aab wa an saqaa'in yaxtami. Nee na ab xolam tamit Yàlla dana ko musal ci bépp ayib, waaye ak texee di it Yàlla dana ko musal ci ab xolam. Kon ñoo ngi soññ suñu bopp, di soññi mbokk taalibe yépp ci lépp loo xam ne waaye am na yor am na ko ci alal, mu bañ koo denc wala mu koy naya def ci guddi gi, te xam ne nit li mu doon lépp lu ñuy wut ci àdduna ab jullit ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko Yàlla defale. Te Yonent bi mooy Yonent bi nga xam si moom lañ Yàlla royloo. Wax ñu ne man ataani daxalal janna wa man asaani daxalal naar. Ku ko topp dugg aljanna, waaye ku ko mooy dugg safara. Waxaat ñu ne man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Ki nga xam si topp na Yonent sallam dugg aljanna, waaye ki nga xam si topp ko nag moom na ko loor wóor ne daa bañ. Kon Yonent boobu Yàlla waxaat ñu ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, moom la Yàlla wàcce ngir mu nekk yërmande ci jullit ñi. Suñu Borom waxaat ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent saa sallam mooy ci yéen, mooy roy waaye bi gën a rafet ci yéen. Kon ku mel noonu bu guddeem ñëwee jullit bi war na caa xar tànk tubéyam ci yitte, comme ni ko jëwriñ waxee, ak alalam ak lépp loo xam ne mën naa ñoŋal bis bi mu taxaw ci.
Rawatina nag mboolem mbokki taalibe yi. Kon ñoo ngi soññ suñu bopp, di ci soññ ñi teew ñëpp. Ñoo ngi tuubal ba waxtu bu baax kàddu yi, li ci jub Yàlla la, li ci dëng ci ñun la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.